Salaamaaleykum mbokku internet, nuyooti naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax, naan leen koor gi bi mu tàmbalee ba tey gis ngeen bés bu nekk ak reportage bi ñu leen di defal. Waaye gis nañ ne koor gi bu ñu wooree ba mu am 25 fan, ñi nga xamante ne ni ñooy joxe café yi ci koñ bi dañuy organiser li nga xam ne mooy ndogu spécial, ñiy togg ay ginaar, ñiy ray ay nag, ñiy jox jaamu Yàlla yi ñu lekk. Ndax bés bu 20 fan boobu mooy bi maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak Serigne Touba. Ba tax na fu nekk rek dañ koy féetee. Tey ñu ngi fii ci marché bu bees, tey fi lañ fekk si gars yi ki nga xam ne moo jiite loolu muy Pape Sène. Dañuy daal dem si moom nuyu ko, laaj ko naka la organiser bis boobu. Di jéego kon ñu daal di doxantu dem ci Pape. Ah waaw, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndeye.
Tey yéen a organiser bésu 20 fan yi, ñaata at moo nekk ni ngeen koy organiser?
Waaw, café gi nag su ma juumul war nañoo nekk sunu 17 at kay. Waaw, yàgg na de, yàgg na torop.
Gis nañ café gi ngeen di def, di segg ay café chaque ndogu ngeen jox jaamu Yàlla yi ñu ndogu si. Léegi bu waaye bu demee ba mu am 20 fan ak 20 fan muy bés bi maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak Serigne Touba, da ngeen di yaatal ndogu yi, togg ay bernde jox jaamu Yàlla yi.
Waaw, bis bi nag dafa nekk bis boo xam ni, Ndeye, dafa nekk bis boo xam ni ci la Cheikh Ibra jaayante woon ak Serap Fall. Moo tax saa yu ñëwee rek dañuy dajale li ñu am ak lu ñu amul yëpp, togg ay bernde pour jébal ko jaam yi te Yàlla tax. Waaw.
Ndax da ngeen am ñu leen ciy jàppale wala yéenay cotiser ngir def?
Jàppale bi nag bu dul ñun suñu biir nii, ñun Baye Fall yi, ku ci nekk génne am loo joxe, mais du autorité moom. Waaw, du autorité.
Waaye café gi moom naka lay demee? Yéen da ngeen di màjjal li ci boole ak li ngeen am, wala da ngeen koy cotiser, wala dafa am foo leen koy denc bu at mi jotee ngeen def ko?
Café gi dafa nekk chaque at, chaque année bu rombee dañuy def chaque mercredi ñun suñu jëmi bopp ku nekk 100 dañ koy dajale ba mu bëri. Bu bëree nag bu bés si ñëwee rek ñu génne lépp, mais dina dem ba benn jamono boo xam ne loolu day rës, ñu commencé génn këll gi taxaw. Waaw, ñu kontaan nañ, jërëjëf Ndeye.
Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, soxna Ndeye.
Yéen yoon organisé tey 20 fanu Cheikh Ibrahima yeeg sëñ Bamba.
Waaw, bu ñu nee salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu comme ni ngeen ko defee waa yéen waa site bi, di wax ne ñu ngi fii di def 20 fanu koor gi ci ndigalu jëwriñ Pape Sène nga xam ne yàgg nañ koo taxawee. Bu mosaan a jot comme nii rek la ñuy def, waaye bañ koy tàmbali xëy na demeewul woon nii, waaye si ndimbalu Yàlla ak def lu baax ak joxe ay teraanga ni mu mel tax fi mu nekk nii bu bis bi jotee dootuñu amati sago, dañuy ginaar fu mu nekk dinañ ko liggante, wut mburu, café, fexe di ko jox jàmm Yàlla yi. Wax dëgg Yàlla ñu rafetlu ko bu baax a baax, ndaxte maanaam lu baax dafa am solo. Bañ koy tàmbali Pape Sène baraada la doon def, baraada bu ndaw, mais li ñaan mbiru Yàlla rek, maanaam def lu baax dafa am solo, te li ñu wax si weeru koor Yàlla na leen dal ñoom, wax dëgg Yàlla, ndax ay jàmbaar lañ. Waaw, soxna Ndeye.
Gis nañ yéen bu bés bi jotee yéen ñëpp, donte waa café gi ñoo fi doon nekk chaque jour ñu jox jaamu Yàlla yi café, waaye yéen bu 20 fan yi ñëwee yéen koñ bi yéen ñëpp da ngeen di àndandoo ngir gunge leen ci bés bi.
Waaw, loolu moom loolu laa lay wax nii, ndax bis bu nekk dañuy joxe café ak mburu comme niñ koy defee rek ci weeru koor, mais bis bii dañ cee taamu 20 fan yi, xam ne comme dañoo nekk ci Baye Fall di liggéeyal maam Cheikh Ibra, te gis nañ ni mu fonkee woon 20 fan weeru koor, ndax bu ñëwee ay murit daanaka suñ lépp si la jàppandee, ndax bis boobu la gisee sëñ Tuubaa si lii xew yëpp fa la xewee, ba tax tey jii maanaam ku am jàmm si koor ak gis ngeen ko ndog yi ñi ngi ñuy defee bis boobu moo tax nii rek lañ mën a def. 20 fan yi dañuy ànd ak jëwrin Pape Sène, jëwrin Amady, gars yi luñ am ñu def ko si suñ doolee, suñ kàttan, suñ xéewal du ko fekkee lépp ngir jëmmal bis bi rek. Waaw, jaajëfate, ñu kontaan baax nag ci waa DTV. Wax dëgg Yàlla soxna Ndeye, yow it lii ump la, ndax da ngaa baax rek moo tax nga andi fi ñii, mais lii ump la, yow si koñ bi lañ la xamee, lu baax lañ la xamee. Di ñaan saa borom Yàlla yàggal taxawaay bi, télé bi doon ay télé yi télé, barki maam Cheikh Ibra, ñu lépp luñ fi sàqu si ngërëm rek Yàlla ko borom bi ful tasaare ko si askan bi, rawatina nag jëwrin bi comme ni ma koy waxee rek, ndax man daf maa yéem barki Cheikh Ibrahima Fall. Buñ defee benn moom day def fukk, barki maam Cheikh Ibra. Ñooy ànd bañ nekk xale bu ndaw ba léegi, waaye moom dañoo raw si côté boobu. Ñu ngi lay nuyu baax di ziare ñëpp di kontaan baax nag, wax dëgg Yàlla, jërëjëf jërëjëf, ok jërëjëf.
Ndeye Sène.
Yéen a organisé tey 20 fan yi, naka ngeen ko organisé?
Waaw, ñu ngi jiital ci di la nuyu, di sant Yàlla bu baax, ndax li yombul, mais nag yomb na yombul. Li tax mu yomb mooy am na ñun ci àndal muy suñ jëwriñ Pape Sène, Moom ku neex a jàppale daal. Moom saa su xëyee mi ngi ci lu ko war depuis début koor gi ba léegi. Bis bi nag moom bu ci ñëwee moom man dama mënewul wax daal.
Jaajëfal nañ la waaw, waaye nag bala ñoo dem dinañ la laaj tey gis nañ li ngeen ci Pastef foo ba tey ñi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi daanaka ñu bëri seggatuñu café wala jëndeetuñu café ndax yéen.
Waaw, lépp Pape Sène la rek. Moom mooy wootee ñu wuy si ko, mu dajale lim am ak lim amut. Nit ñi tamit koñ bi tamit baax bay bëgg a dee. Ku fi romb loo yor def ko ci, am ñuy joxe sax liñ boole liñ mën ak liñ mënul lépp di ko joxe.
Nuyu.
Ñoo maa ngi leen di fay.
Gis waa café gi say doom lañu. Ñu organiser café ki di jox sa bés bu Yàlla sàkk rek jaamu Yàlla yi suñu ndogo ba pare ñoom fii la ñuy jëlee café ba kenn tegatul café sa kër. Bu ñu amee 20 fan nag ngeen organiser ko fii, togg ay bernde jox jaamu Yàlla yi, togg yi ñu teg ko ci sa loxo, nan nga dundee loolu?
Xanaa neex rek, sama doom yi ma leen di ñaanal rek, ndax lu baax lu ne sama doom yaa ngi ci. Kazu Rajab bi ñu ngi ci, koor gi ba koor gi jeex ñoo jox mag ñi ndogu, sabar geeg yëpp ñu ngi ci. Sama gone yii ñaanal leen rek ñu gudd fan. Barke sëñ Fall li ma leen yéene bu yal nañu toll ni étage um jógoo Kebe ba li ñu seen lu yal nañu yeggal seen ndaw, ndax dañ maa jox cër. Macha Allah, xale ya réewuñu xamadewuñu, yoonu sëñ Tuubaa rek leen ñor, yoonu sëñ Tuubaa rek leen ñor. Koor ba léegi si ñoom ñooy joxe ndog yi, bu dee Kazu Rajab ñoo di seen xaalis di jox ay suñ cant gi, ku ne xam na ko, dégg na ko. Ma leen di sant nag ñu seen ñu jëm ca kanam. Sama doom yi damaa xër ci ñoom rek, ndax dañoo baax teg ma place di ma jox suukar koor. Fii mënoon nañu sama taabal ji dama cee suukar koor, waaye ba ñu wooree ba tey kees suukar yaa ngi ñëw, 2000 yaa ngi ñëw, xaalis yaa lépp a ngi ñëw daal. Lépp ñu ma ko jox ci mënoon nañu meer jàpp bu xëyee day ñafe, waaye defuñu ko. Yal nañu Yàlla defal jàmm, lu ñu mën nag na gën a yokku. Bu déwénee ak jàmm nañ teg ay manay manay mën a mën a, ndax ñoom xale yii bu ñu bàyyiwul daañu teg ay mën a mën a, ndax am nañ Pastef, bëgg nañ yoonu sëñ Touba, bëgg nañu seeni ndey ak seeni baay. Lu ñu am ndax Baxdaad gii dafa métti, Baxdaad gii ku fi dëkk doonoo ko ay saak agressé woo du ci yoonu sëñ Touba, dañuy leen sant rek ñun ñu leen jur. Ñun nag ay bax ay ku doomi Baxdaad la ñu am, waaye suñu doom Baxdaad yi agressé wuñu, sàcc ñu, def ñu dara, ñu ngi yoonu sëñ Touba rek ak xëy liggéey. Loolu laa la xam ne sama njaboot. Ma leen di ñaanal rek, yow sama doom ji yal na la Yàlla defal jàmm, ndax ma naan am nga sa programme ni dama ko yóbbu feneen, waaye nag xam na li nga doon ci koñ bi, moo tax nga indi sa programme ci koñ bi. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal jàmm, kenn gënu la. Barke sëñ Fallu. Loolu rek.
Gis ngeen liñ leen jëlaloon fii tey ci Baxdaad mooy ay xale yu am jom, nangoo liggéey, takku liggéey rek la ñu xam, ndax Pape Sène jiite leen saa su ne ñuy dox ci li nga xamante ne ni mooy social. Gis ngeen bés bu nekk rek ñu ngi jox jaamu Yàlla yi ñuy ndogu, 20 fan yi ñu togg ay bernde jox ko jaamu Yàlla yi ñu berndee ko. Séentuñu ci lu dul rek ngërëmu suñu borom, te yemuñu fii kese, dañ koy def bu lépp loo xam ne xew na rek ci kilifa diine rek ñoom dinañ ko organiser fii jàppale ci jaamu Yàlla yi. Kon ñii dañ leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm. Man ak DJ Go ñoo fi nekkoon jëlal sil leen ko, waaye pareeguñu nag, dañuy continuer waat DJ Go doxantuwaat xooliwaat beneen ruq ñuy feete waat 20 fan yi, ndax 20 fan yi dëkk bi yëpp a ngi yëngu, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñaseen, ñëpp a àndandoo di ko organiser ci anam bu mu gën a rafetee. Koñ yi jàppante, xarit yi ñu xuloo woon sax bés boobu dañuy juboo ngir mën koo ànd pour organiser ko. Kon nag nañ dem yëmbal, Géejawaay lañ nekkoon, dañuy doxantu ba yëmbal rek. DJ Go, DJ ñu tëj daal di dem.